Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di souhaiter à toutes les femmes bonne journée internationale des droits des femmes. Tey nag di le 8 mars, des journée bu symbolique pour toutes les femmes à travers le monde. Mojib commune de Diourbel, en collaboration avec le ministre Moussa Bala Fofana et notre coordonnateur communal docteur Souleymane Ndiaye, ne day dem ci social. Ñu jënd nag ay dons destinés que aux détenus femmes de la MAC de Diourbel, mais également aux daara de Diourbel. Waaw, pour wane rek lii moom c'est le don de soi pour la patrie bi nga xamante ne moom la Pastef woote, ndax 8 mars du fecc woy kii rek, mais dañoo préféré def ci action sociale pour marquer suñu empreinte. Te lii nag di première édition bi, ñu ngi ñaan Yàlla yeneen édition topp ci, te lii ñu am tey Yàlla fulandi ko ba mu nekk des tonnes et des tonnes les années à venir, incha Allah. Waaw, don bi am na ceeb, am na suukar, am na diwlin, saabu, meew, am na madar, eau de javel, y a aussi des nattes, am na kaamil, am na mer gàddu pour les talibés, waaw, matelas, am na ay serviettes hygiéniques, am na ay draps, am na diw, parfum, kii, comment dirais-je, des pâtes, am na ay robes aussi destinées aux femmes. Donc loolu mooy nature don bi daal.
Macha Allah, ñuy sant Yàlla nag bu baax a baax bi nga xamante ne Yàlla indi nañu ci mois de mars bi nga xamante ne mooy mois wu jigéen ñi. Ku ne xam ne le mois de mars est dédié aux femmes, plus particulièrement le 8 mars bii nga xamante ne mooy commémorer journée internationale de la femme. Ndax lan? Femme bu Talaatay Ndeer yi, mois de mars, le 8 mars la ñu commémorer woon seen bos, nga xamante ne ay jàmbaari fàkk tëdd lañu. C'est pas la première fois Sénégal jigéen di fi def ay jaloore. Kon ñuy roy ci ñu mel noonu. Tey bu dikkee, ñu àndandoo ñun jigéenu Mojib bi, jigéenu Pastef yi, derrière notre ministre Balla Moussa Fofana et notre coordinateur Souleymane, docteur Souleymane Ndiaye, ak ñi nga xamante ne ay directeur lañ yëpp, ñu àndandoo, ñu jàppale ñu, dooleel ñu ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a def, muy journée don social. Ñu bëgg ko dédié au daara, au MAC de Diourbel, les femmes plus particulièrement, nga xamante ne am nañu ay nécessité lu wàllum hygiénique yi, wàllum robe li nga xamante ne cosmétique la, lépp li nga xam ne dañ koy soxla, ñu jënd ko, ànd ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu dooleel. Directeur du Sonacos dooleel nañu, Pape Koné dooleel nañu, monsieur Diédhiou DG, yooyu yëpp dooleel nañu ci lii. Kon dañuy sant Yàlla ba nga xamante ne journée bi a été belle, tax lii bu ñu leen ko yóbbulee dina nekk lu am solo ci ñoom. Ñuy sant Yàlla nag bu baax, di gërëm suñu borom, waaye di santaat suñu ministre, di santaat suñu DG, di sant suñu coordinateur communal, sant jigéen ñi nag, ndax jigéen ñi nag yaa fusuñ. Ndax lii tey bu amee, madame Kébé taxaw am xalaatam bu rafet ne ah, journée 8 mars bi war nañ ko commémorer. Commémoration boobu nañ leen seet lan lañ ciy def. Ñu ne nañ def ñun suñu activité, def ko ci social. Loolu moo indi lii tey jii ñu dajaloo ñun ñëpp nag, jigéen ñëpp sans exception, xadd brave dame nag, jënd lépp loo xamante ne moom la nga xam moom la jigéen di yittewoo, daara di ko yittewoo, nit ñi di ko yittewoo, ñu jënd ko pour mën leen koo jox, muy lu nga xam ne c'est un don social. Kon lépp luñ ciy ut, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom boole. Di ñaan Yàlla ñu defaat ko ay at, ay at at. Première édition la nag, première édition nag tuutul, macha Allah, mais bu dellusee dina gën a neex. Ñu ñaan Yàlla suñu ministre bi, Yàlla dëgëral teeñam bi.
Ñu ngi nii tey jii ñun waa commune Diourbel di Mojib. Mojib boo ko déggee mooy le mouvement jigéenu Pastef. Ñun ñoo ñëwoon tey fii def suñu ay don pour yóbbu ci prison yi ak prison mag bi bu Diourbel ak si daara yi. Ànd ko nag ak suñu ay leader ku mel ne le ministre Moussa Balla Fofana, parce que dañu ne dooley jën ndox, te bu ñu amee doole tey, c'est grâce à lui, moo ñu dooleel, moo ñu soutenir. Ànd ko ak suñu coordinateur communal muy le docteur Souleymane Ndiaye, ànd ko aussi ak DG yi fi nekk, muy Pape Koné, di Njiim, di le directeur de la Sonacos. Ñoom ñëpp ñoo ñu jàppale. Ñu boole nag, parce que dañ ne aussi ndimbal na ca fekk loxol boroom. Ñun jigéen ñi ñu boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, ku ci nekk rek dugal na ci loxoom ba ñu am suñu somme. Suñuy leader jàppale ñu, ñu jënd lii nga fi gis yëpp, ñoo ko jënd war koo yóbbu ci prison bi. Kon sant ak ngërëm la boole di sant aussi suñu coordinatrice muy Fatima Diallo.
Dafa jàpp tey moo tax teewu fi, parce que tey fii ñu taxaw di wax moo fi waroon taxaw, mais jaam ak bëgg-bëgg, Yàlla ak dogalam, looloo tax tey teewu fi. Mais ñi ngi koy sant di ko gërëm, parce que lu ñu nekk aussi xëy na nekk fi, mais mi ngi indi xalaatam, mi ngi indi dooleem, participation bi ci war lépp mi ngi ko ciy def. Di sant nag jigéen ñi ñëpp ñu àndal, parce que tamit dañoo def suñu bloc, àndandoo di xàccandoo di dóorandoo. Kon maa ngi sant jigéen ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax ba ñu commencé ba léegi ñoo ko ànd, kenn nelawul, kenn toogul, kenn tëddul. Ñi ngi ci WhatsApp bi, ñi ngi gise, ñi ngi def suñu ay réunion ba mën a taxawal lii ñu taxawal tey. Kon yéen ñëpp ñi ngi leen di sant. Ku lim juum mbaa doo matal, mais xamal ne képp kuy jigéen bokk ci MOJIP, bokk ci PASTEF, ñi ngi lay sant di la gërëm. Lii nag première édition la rek, di ñaan Yàlla bu déwénee lii ñu mën ren, bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm, jërëjëf.